RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Wallaay wallaay. Maanaam julli yi juróom jaamu Yàlla la, waaye waruwaay la. Boo jàppee rekk ni jaamu la kese kese doo ko jariñoo, waaye boo xamee ni waruwaay la dafa am fu mu jëm ak yow. Moo ci tane. Waaw, moo ci tane. Bu ko defee bu suba bi moo lay yóbbu ba ca tisbaar, gëléem nga foofu jël la. Bu tisbaar bi moo lay yóbbu ba ca tàkkusaan, gëléem nga foofu jël la. Bu tàkkusaan bi moo lay yóbbu ba ca timis, gëléem nga foofu jël la. Moo lay yóbbu ba ca gee, nga fekk fa gëléem ga lay yóbbu ca kaw nag. Waaw, mu mel na lu yéeme la Maodo am fit bi mu am, ndax am na loo xam ni ku ko interpréter rek ci façon bu mel noonu jàmbaar la. Te Yàlla dafa dogaloon nag ñemewul woon réew mi, ñemewul woon réew mi. Maodo dafa ragaloon réew mi, te nag lu mat a bàyyi xel boo fi toppatoo lislaam la taxoon mu ragal réew mi mat na bàyyi xel. Waaw, ku ragaloon réew mi la, moo tax lu mat a bàyyi xel la. Ndax itam ñu jëkk ñi li ñuy foor ci lislaam yépp am na lu ñu fekkewul, te loola ñi ko fekke rekk ko mën a àtte. Waaw, waaw. Te itam ñépp ñépp mënuñu liggéeyal dëgg. Waaw, dëgg dafa am ñu ko mën a liggéeyal. Waaw, waaw. Parce que boo dee liggéeyal dëgg, bala ngaa condamné kenn nga condamné sa bopp ba noppi. Soo dee liggéeyal dëgg, bala ngaa condamné kenn nga condamné sa réew ba noppi. Waaw, waaye soo ko dee delloo ci ñu jëkk ña rek, ci ñu jëkk ña rek, ci ñu jëkk ña rek, dafa dul joxe benn résultat. Waaw, walla boog da ngay wéetoo résultat ba, te boobu itam nag baaxul. Mu mel ni Sénégal gii suñu ko bëggee jariñoo, il faut que am lu ñu bàyyi xel ni lislaam a ngi rek, lislaam a ngi, lislaam a ngi, lislaam kese kese du ko defar. Fokk am lu ñu bàyyi xel ci réew mi, mënul ñàkk, mënul ñàkk nag, ndax dafa am ñaari buur yu mag yu nga xam ni kuy woote cosaan ci réew mi Boo yemee ci ñoom di nga damm sa kidd. Te fi lañu bokk, fi lañu juddoo, fi lañu nàmpe, ñoom ñu na bokk. Wante kenn ku ci ne dafa xëy condamné réew mi. Kii buur ba Jolof la, Alburi. Kii Damel du Kayor la, muy Lat Joor. Buur ba Jolof fu mu mujj gaañoo ji du ca Niger. Xam nga kooku foog mu condamné réew mi. Ma nga gaañoo ji ca Niger. Te bu trahison amul woon, kon fii la ñaan Yàlla des fi. Pour wax la ni réew mi lu mët a bàyyi xel. Am na mag mu ko ko waxoon ni ko li rëcc ci sa làmmiñ baaxul, parce que fii ku ñu xam fa nga jëm doo fa àgg. Lat Joor ñëw jaar foofu takkusaanam sa ba mu rëppatalee fasam wa ni fu mag ña nekk ba sax danaa leen fekk. Kooku suicide mystique la. Te ñoo gën a màgg ci buur yi. Seetal loolu. Waaw, buur ba Jolof magam ma wax ni bu ma yëgoon du waxe noonu, ndax fii ku ñu xam fa nga jëm doo fa àgg. Aada jee tax. Waaw, aada ji ennemi ñépp la. Aada ji ennemi ñépp la. Waaye am na ñoo xam ne tey boo leen ko waxee ñu dóor la yet. Wante Lat Joor it la même chose. Keroog bañ ko indilee information ba ca Ñooro, xam nga Ñooro fa la mag ñépp daje woon. Maam Mor Anta Sali, Maam Maxtar Penda, Xaadi Ma Jaxate Kala, waaw, Maamu Ndëri, ñoom ñépp fa la ñu daje woon ak seen bokk yu baax yi, di seet rek fu ñuy jaar pour rawale réew mi. Lat Joor fekki leen, xaw fa yàgg. Ndeke xaw yàgg gi rek tax na gannaawam lu ne sos. Ba ñu ñëwee wax ko ni ko am na lu fa feeñ, te la fa feeñ xaw na niru ni tendance à la facilité la, ndax benn autorité bu pesé benn bu seen ci seen kaw amatul. Kon nag pëccëxoo rekk a fa des ak mbumbaay. Mu metti ko loolu. Mag ña ni ko nag jàngoro la, dafa wàlle, bu feeñee ci gox bala bàyyi gox ba ca des def ko. Waaw, te kon dana matal réew mi. Ah, seetal loolu, seetal loolu. Ñaari buur condamné réew mi, ñaari buur. Kii buur ba Jolof la, kii Damel du Kayor la. Xanaa ñoom ñaar duñu sëriñ de, waaye ñoo condamné réew mi, ñoo condamné aada bi. Aada bi ñëpp di dëgëral, ñoo ñaar ko condamné. Ñaari wali yu jóge fële ñoom it jaar foofu. Seetal loolu. Cheikh El Hadj Omar moo wax Cerno Samba Abdoulaye ca Ndar ni ko na nga toog fii ci Ndar te nga sax ci sa philosophie. Mu ni ko dama bëggoon dellu kër pour wut fa soxna. Mu ni ko wut ko fii, ndax ñu ñu yar rekk fi nekk. Wut ko fii, bàyyi leen aada, bàyyi leen aada. Bu dee ku nekk ni bala maa jël dellu kër, catastrophe la. Te des na tuuti ngeen rax ci lu ci bokkul. Mooy di ngeen demi ba fu nit dee ngeen jayte jayte néew ba di wuti fu ngeen ko suule. Te yonent bi wax ni suuf si yépp laab na pour man. Seetal loolu.
Seetal loolu. Maodo moom def la ca ay jël bagage am takk ba mu jekk, mu teg dem Madinatul Munawwara ni tànkam doot fi dëkk. Ñu ni ko lu tax? Mu ni parce que réew la mu nga xam ne aada.
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.